Acca, ñu dem ca la xewoon ca tournée économique bu président ca Fouta. Gannaaw nag bi lii lépp amee ak ña nga xam ne la nga xam ne moo fa xew, Alaaji mu danga may jox ci ngoon gi yan vidéo la gars yi génne di wax ni gars yi dañoo dem di yuuxoo président naan ko Farba libéré, Farba libéré. Jox ma vidéo bi, après ñu dellu si waat.
Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Original vidéo yaa ngi nii. Jàpp Farba bëgg ñëw Saint-Louis, dugg Fuuta, defe ne di ngeen am jàmm, munoo leen am jàmm. Original vidéo yaa ngi nii. Libéré Farba, libéré Farba, libéré Mansour, libéré Lat Diop, libéré Ablaye Ndiaye.
Mi ngi noonu, kii def vidéo bi sax mi ngi naan original vidéo yaa ngi nii, te ba muy wax original vidéo yaa ngi nii, moo nga ci biir mbooloo ma koy wax. Même angle nag, li ma ci neex mooy même angle la vidéo yi, même vidéo lañ leen di joxaat, original vidéo bi lan la mbooloo mi doon wax président Diomaye, Alaaji Mouhamadou Diouf.
Prési, tali la ñu bëgg. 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 Prési, merci Diomaye ñu bëgg. Merci. Jaajëf.
Mi ngi noonu, xam naa Alaaji Modou ci xarañte, macha Allah, yàlla na ko Yàlla fal cat, dinañu génneel fenêtre léegi ñaari vidéo yi, après dina gën a leer ci Sénégalais yi. Muy vidéo bu ñu traité waat defar ko, ni qualité bi wàññee ko ak vidéo original bi. Vidéo bii ñu leen mujjee tegal nag, ah, président Diomaye wax na waa ci jox ma Diomaye, ñu ñëw ci loolu.
CSS da di entreprise boo xam ne ci Sénégal entreprise bu am solo la. État bi nag fonk ko trop, ndax ci wàllu wu mu nekk di ci yëngatu, muy lépp lu jëm ci suukar ak nuñ koy soxla ci bés bu ne, que mu nekk ci consommation courante sénégalais yi wala mu nekk sax ci loo xamante ne dañ koy soxla ci usines yi. Liñ ciy rafetlu nag mooy au-delà du fait que CSS mu ngi def ay investissement yu am solo. Depuis bi ñu créé usine bi ba tey mu ngi am ay extension ba yaatal lu bare bare bare, waaye tamit mu ngi moderniser système yëpp yi nga xamante ne agricole, industriel yi nga xamante ne installé nañ ko fi. Taxawul tamit investissement yooyu ñu ngi continuer. Tey CSS mu ngi produire 140 000 tonnes de sucre, am na yéene dem ba 220 000 tonnes de sucre. Am na loo xamante ne jébal nañu ko di ko xaar ci nguur gi ci accompagnement ñi nga xamante ne ñoom laa sant liggéey bi ñu ngi ci. Xam naa bu ñu paree dinañ waxtaan ak waa CSS, xool ci yan condition lañ ko mën a defee ba CSS gis ci boppam, ba état du Sénégal gis ci boppam, waaye surtout que population yi gis ci seen bopp, mën a sentir ne que bokk nañ ci projet bi CSS bi ci nu muy amee ambition développement gën a yaatu. Évidemment dañ ko accompagner ci loolu, waaye lii mébét gi nga xamante ne bokk nañu ko ak CSS mooy naka la ñuy def ba suukar bi nga xamante ne soxla nañ ko Sénégal, ñu mën ko di defaree fii Sénégal, ba bu desee sax ñu mën a dem jaay bitim réew, waaye mu bañ a dootoon loo xamante ne dañ koy andee bitim réew di ci fay loo xamante ne day xaw a jéggi dayo. Waaye nag liñ ciy def effort war ci ànd ak CSS te muy suñu objectif mooy même bu nekkee li ñuy soxla ci suukar yëpp fii lañ koy jëlee Sénégal, mais population yi mën ko ci am ci prix boo xamante ne du ñu soxla uti suukar feneen ci yeneen pexe. Évidemment lépp loo xamante ne waxtaan la ci ak li nga xamante ne war nañ ko defandoog CSS, nañ ci ànd ak ñoom. Am nañu yaakaar ne objectif autosuffisance alimentaire yi ñu am noonu ci wàllu suukar bi ak leneen ci mën a ànd ak moom ba atteindre ko facilement ci domaine bu mu nekk.
Mi ngi noonu, mooy njiitum réew mi ci tournée économique bi. Xam naa bala ñoo dem ci Assane, Alaaji Modou, ñaari vidéo yi ma la waxoon, nga xam ni dana am lu mu leeral ci liñ doon wax. Bu kiyee rek, ba ma ko wanee rek, ma daal dem ci Assane. Voilà, mi ngi noonu Assane, gis nga ko. Gars yi nag dama leen di ñaan bu ëllëgatee bu ñuy monter, loolu moom dama leen war rek ñoom ñuy diaboliser, nañuy dem ku mel ni top nga xam ne monteur la wala Modou, waaye bu dee téléphone lañ ko defee day wàññi qualité bi. Qualité bu baax bee nekk nii ci suñu ndeyjoor, qualité bi mooy bi téléphone yi defaraat, mooy biñ soppee baat bi dugal ci yële. Boo lëggatee nag bu ñu koy defar nañ ko jox technicien, poussière la ci def. Boo lëggatee nañ ko jox ku mel ni top, bu ko defee ku dama leen dimbali ci diabolisation bi ak manipulation bi. Téléphone bu defaree nii lay mel, qualité bi day wàññeeku. Bu ñu ko joxoon ku mel ni top nag, même qualité la ñuy am te dina leen ci dugalal son bu ñu bëgg mu dugg ci. Mi ngi noonu, kon ñaari vidéo yaa ngi noonu, bii mooy original bi bi nga xam ne moom lañ leen mujjee tegal. Assane, mu mel ni daal kon président bi ñu demee fekk na fa nag ay ñaxtu, waaye li ñu ñaxtu mooy tali la ñu bëgg. Waaw, ayca.
Waaw, am na solo son bi xam nga.
Ñaari vidéo yi sax man damaa jàpp ne sax ñoom ñu bokk ab jataay la woon, ku ne yor téléphone am. Kii vidéo ba pare roofal roof son boppam. Waaw, waaye daal ak lu man di xew. Lii lu am solo la, mooy ñii nga xamante ni ñoo ngi wax naan président tëli lañ bëgg. Ab président bu jógee ñëw seet si la, da nga koy wax say jafe-jafe si yar ak i teggin. Te ñiit noonu lañ def, président ya tëli lañ bëgg, président tëli lañ bëgg, merci beaucoup président. Yaakaar naa ni loolu nag mooy yoon. Bu fekkoon ni tey jii président yu njëkk ya la, buñ fa dee dem, buñ xamee ni kat fii am na ay plaignants, amul tëli, amul ay jafe-jafe yooyu, mën nañoo teggil sax président bi mu bañ a jaar côté yooyu.
Ah, dañ koy teggil.
Waaw, dañ koy teggil pour mu bañ a jaar côté yooyu. Bu ko defee ñu ne président de naroon na fa, te xool ñi nga xamante ni ñëpp ay plaignants lañ, nga dajale leen foofu ni leen taxaw leen fi président ñëwee wax leen ko seen yitte. Daal di teggil président bi yóbbu ko feneen. Boo noppee ni leen ah président kat bëggoon naa ñëw waaye affaire daa xat far am rendez-vous nangam nangam, mais beneen yoon. Nëbbu nañ ñi am ay plaignants ñëpp.
Xam naa leen, waaw.
Mais ñii nag defuñu ko, dañ leen taxaw leen ñëw, président ñëw ngeen wax ko seen soxla, ndax seen soxla ñun ñii ànd ak président, ñun ñi président fekk si, ñun dañoo bëgg tëli.
Effectivement.
Danañ ko wax, waaye yéen it waxal leen ko seen bopp ba mu xam ne lu ñu ñor la. Kon nag loolu day lu am solo loo xamante ni pour président bi dégg ko, ñun ñëpp noonu lañu war a def. Kenn ku nekk boo amee sa yitte, boo ko gisee wax ko ko, waaye nga teg ko si yar ak i teggin. Loolu du tee nga am li nga bëgg a am. Am na sax noo koy waxee da lay xañ waaye du la may.
Way.
Waaw, kon nag ñu bàyyi.
Macha Allah.
Voilà, bii macha Allah, ndax président dafa war di dem te dafa war di aw si tëli. Kon fi nga xamante ni amul tëli fépp, nañ koy wax président comme ni ko Cilmaxa ak Pekes di defee chaque jour ñu def ay doxu ñaxtu, chaque jour ñu def ay vidéo, mais si biir lépp boo gisee ñuy def ay vidéo si respect lañ koy teg. Luñ takk takk sagar sagar, luñ sonn sonn sonn, démb bërki démb ab oto njagañ, ab oto kii moo fa jaaxaan. Daw ba yàgg rek mu jaaxaan. Cilmaxa ak Pekes.
Ah, d'accord.
Daa jaaxaan, pneu yi féete sa kaw, waaye kenn deewu ca. Loolu lépp ñu koy wane rek pour président mën leen a taxawu si yooyu.
D'accord.
Waaw, léegi daal yaakaar naa Voilà, li mu wax it si suukar si, lu am solo la.
ni daal am na solo moom.
Suukar pour ñu amee Sénégal, suukar si seen suukaru Sénégal son yi bu ak ceebu Sénégal, dugub bi seen lépp, buñ ko doon bayee fii duñ si am benn problème. Suukar si bu ñëwee mën nga si mëq te doo jabet. Suukaru Sénégal, ndax ñun ak moom ñoo bokk air bu ñuy dund. Suuf si ak nit ñi ñoo bokk même.
Assane.
Non son yi waaye suukar si nga xam ne bitim réew la jógee sa sedd.
Te ngaa yem ci li nga waxoon rek, nañ fexe am suñu suukar di ko kii rek. Waaye nga di ci mëq suukar nu koy
mën nga see mëq lekk si ceeb bi bay bëgg a dee te du la def dara, ndax ñun ñoo dundandoo, ñoo bokk entraînement. Suuf si maam liñ bayee Sénégal ak ñun, ñun ñoo bokk lépp luñ leen luñ dund. Ñun faale wuñ ko, sunu yaram faale wut suukar su juddoo fii, faale wut ceeb ak yi, faale wu ko. Gis nga gerte ak dugub ñun du ñu def dara.
Mais dafa bokkul ci nite ngay mëq suukar, bokkul ci nite.
Te léegi mëq suuf nag. Mëq suuf.
Yëpp yëpp a ci yem.
Ah, léegi kuy mëq suuf nu mëq suukar, suuf si lu mu saf, dañuy mëq suuf, dañuy mëq suuf. Ah waaw, kon daal nañ ñu dimbali rek góorgóorlu si loolu. Bu ko defee ñuy bàyyee fii lépp, amee fii suñ lépp, bu ko defee duñ faale kenn.
Waaw, mais nag bu fekkee dañoo def ni ñu defoon ci soble bi ren, ñi bëgg réew mi yëpp mere nañ leen, ndax président daa bloqué ñu bari ni leen sama waa réew dañuy jaay.
Day gën a bloqué. Xanaa gisoo la mu wane.
Léegi nag alaaji, gaa yi jël soble si seeral ko ba mu seer. C'est pas normal.
Ma ne xanaa gisoo la mu wane démb, fa mu wane, fa mu duggoon, ña ngi fa rañsale saako yi, kii du yàqu, soble seeg lépp foofu la ñuy denc.
Waaw, d'accord.
Loolu moom lu am solo.
Nañ ko teg ci yoon rek.
Waaw, importé bi moom
ñu bloqué importé ba pare, local bi seeral yi fi ba kenn mënu koo laal.
Te dañ daan fuuy de naan soble Sénégal na ndox mi bare, boo si toggee ceeb bi day tooy, boo si toggee si day nag soom moog sombee yem, te ren si la ñu togg dafa saf sap.
Waaw, neex na.
Ren pomme de terre bi saf na, lépp a saf.
Waaw.
Kon dañoo mënutoon a togg wala dañ leen a jabulisé woon ba xamuñu.
D'accord.
Nañ gëm suñu bopp tey lekk suñu yëf.
Aywa alaaji, lii de la ñu jëlee démb ca tournée économique ba président yëkkati fa discours bu am solo. Mu mel daal yaakaar judduwaat na ci yenn sociétés yi nga xam ne sax xawoon naa dee ci àll bi, dina loolu yaakaar nañu dina dundaat. Ñaareel bi mooy it daal ci tournée bi ci guddi gi boo yemoon xooloon benn place dañ naan dañ doon yuuxu président fële. Ndeke ay manipulation la.
Waaw, xam nga waa ji moom li bëggoon ñu wax la mbooloo ma waxut. Moo tax mu yëkkati kàddoom wàññi kàddu mbooloo ma. Di ñu wax ni ñu mbooloo mi lii lañ wax. Maanaam ay bëgg-bëggam. Parce que bu fekkoon ne mbooloo mi ay bëgg-bëggam la ñuy wax, dañuy dégtal mbooloo ma ñuy wax. Mais boo seetee ni muy waxee tegu ci kaw mbooloo ma nga xamante ne day mel ne danaan la bul déglu ñii. Déglu ma.
Naan vidéo original yaa ngi Waaw.
Man ma jottali la. Naan vidéo original yaa ngi nii yooyu yëpp.
Te kan moo ko waxoon ni ko yu foo am na?
Moom mi ngi soog a filmer.
Waaw, naan original.
Original yaa ngi nii.
Waaw, affaire bi jaaxal na ma de.
Moom leer na ko ni boobu mi ngi defar faux. Léegi nag bëgg a jël faux bi.
Waaw.
Defal ñu ko original.
Mais noo doog a filmé naan original yaa ngi.
Comprendre nga? Moom ba mu ca tegee voix am rek la nekkatul original.
Waaw, bàyyi noonu.
Waaw, parce que moom la muy wax rek moom moo décrédibiliser vidéo bi. Waaw, parce que boobu kenn waxagul ni faux am na, moom moo filmé ba noppi naan bi original yaa ngi nii.
Mën naa bàyyi noonu rek.
Kon moom bi muy jël vidéo bi.
Waaw. Ci la nekk
xalaat nañu ne ko faux ak original ba tax mu bëgg ñoo indil ne.
Non, même vidéo la sax Alaaji, même angle la.
Leneen li am mooy li askan wi def lu am solo la. Wax nañ président li ñu bëgg, seen jafe-jafe. Wax nañ ko ne ko yoon lañ bëgg. Te defe naa ni dugg na, président dégg na leen.
Dégg na leen.
Loolu lu am solo la, jàll sa message. Parce que nit ñi dañuy ñëw ci plateau yi pour waxal seen dëkk aw yoon. Te dañ koy wax pour président dégg ko.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom dañoo am sens.
Ñoom ñoo jàkkaarloo.
Ñoom ñëw fa. Président ñëw fa, ñoom ñu waxal ko ko seen bopp. Ne ko yoon lañ bëgg. Donc président dégg na leen, seen message jàll na. Leneen li am, li Assane wax sànq, ci réew mu ne la fay sax moo gën ca nit ña. Maanaam orange ji sax ci réew mi moo gën ci ñun orange dañuy jëlee Maroc.
Waaw.
Maanaam fruit yi nga xam ne mooy meññ ci sunu alentour bi moo gën ci ñun. Loolu moom dëgg la, waaye waxuñu la nag ne la mënu laa indil feebar. Ba tax ba nga naan mëqaleen ci suukar si duñu wàññi dara.
Mën na si ñun dara.
Ma ne may ñu loolu, xam nga du waxi nit.
Soo paree naa ko jënd suukar local bi, Alaaji, naa ko jënd suukar local moom.
Naan bu suukar ci mëqaleen ci duñu wàññi dara.
Bàyyi ko foofu rek. Te fii la xale yi jël suukar si.
Moom lu mu dugal dugal ci lu ca bokkut. Xam nga mëqale ci suukar si duñu wàññi dara. Nga koy wax naan la maq suuf. Maq suuf ku koy def yaa ngi di erreur, defoo lu baax. Nit ñaa ngi ni di lekk ay kew ak yooyu. Dara baaxu ci ñoom. Waaw, du tax.
Kew, ñi ëmb dañuy lekk kew de.
Nga ne?
Ëmb ñi ëmb jigéen ñi.
Ma ne Baaxut ci ñoom.
Baaxul ci ñoom.
Lu bon la.
Waaw, loolu la muy jariñ boo ëmbee di lekk kew day tax doom bi
laaj ko ñu koy lekk. Laaj ko ña koy lekk.
Ah, maa ngi ko ëmb di lekk kew rek.
Waaw, léegi ña koy lekk ngay laaj lu mu leen di jariñ. Man wax dëgg fa Yàlla.
Alaaj, tee ngaa dem.
Lan lay jariñ ci ëmb bi?
Alaaj, tee ngaa dem.
Xaw ma ci dara mu déet.
Si ëmb de kew moom Non, kew.
dama ne ko moo tax man dama ko bloqué, dama ne ko xaw ma ci dara.
Foo toll yow?
Ñi ëmb di lekk kew.
Yaa ngi toll fan?
Léegi nag président.
Waaw.
Kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati, maanaam boo seetee wax nañu compagnie sucrière li nga xamante ni bii war na yokk production am. Bëgg nañu yegg feneen foo xamante ni fii dana gën a kawe. Loolu tamit ñoom wax nañ gouvernement bi li ñu bëgg ngir gouvernement bi jàppale leen ci. Te gouvernement bi tamit nee na danañ leen ci fekk. Président loolu la wax. Jàppale leen ba nga xamante ni bii lu bari dootuñu ko jéggaani, maanaam lu ci mel ni suukar ak yooyu. Dootuñu ko jéggaani, tey fexe nu mu gën a jàppandalee ci ñi nga xamante ni bii tamit ñooy askan wi. Loolu mbir la moo xamante ni bii mbir mu am solo la. Waaw, donc tournée bi boo demee yëg ni tournée économique la, parce que ña doon ñaxtu sax la ñuy wax loolu économique la tamit. Maanaam yoon. Dafa bokk ci wàllu économie. Parce que yoon yombal na lu baree baree bari.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, defar na lu baree bari tamit. Donc daal président ba mu demee tournée économique ko jox a jóg, ñaxtu ya ñu fa dégg tamit ñu demandé ko président lu jëm ci wàllu économie la. Donc ñi ngi ñaan rek sunu borom mottali lépp incha allah.
Amiin.
D'accord.